Commandant Jaxate mi moo ñëw ci yow tey, bëgg nga di waxtaan ak yow ci mbirum mbas mi xew, te yàlla na ko fi Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa jële, te bu mu fi dikkati lu mel ni moom bu mu fi dikkati, te Yàlla bu ñu amati dara lu ñuy jaaxal ci barke Sëñ Tuubaa. Yow nag sa taxawaay daal rafet na, man sama gone yëpp yaa leen jàngal, mooy wàccee kaamil yaa ba koy defal, bu may sama gone yëpp ci yow lañ génn. Kon ñoo ngi ci sant Yàlla, te sa yar mate na ko, say teggin mate na ko. Xanaa nga ñaaxaat xale yi nag bu baax, ñu gën a yokk set gi, di raxasu maximum mënta am, waaye dañuy raxasu di soree tëdd, waay te ñuy tëdd te ñuy teel a tëdd. Koo ci wax, ku ci ñibbee ku toog, ñëpp dee leen wax balaa heure bi joxee jot na ñëpp tëdd. Ku ci ñibbi seen kër na nga ko ñaax ci loolu, ku ci toog it na nga ko ñaax ci loolu. Jàppale ñu set gi bu baax. Commandant Jaxate nag yal na ko Yàlla Sëñ Tuubaa fayal, te ngeen ñaanal ko nag garaatam yokk, ndax yaakaar naa ne bu yokkoo moom dana gën ci ñun te dana yokk, ndax bu ñëw ci dëkk bi def lu baax, ndax defal nañ loo xam ne kenn mësuñu koo defal.
Yéeme na kay, ñu ngi koy soog a gis, waaye wax Yàlla dégg
Waaye lii mu njëkk a def nag te gisee ko ci moom, yal na ko ci ñu bari roy. Te it moom nag Yàlla Sëñ Tuubaa defal ko ci garaat boo xam ne dina xam ne ku liggéeyal Sëñ Tuubaa perte. Yàlla na ko ci ñëpp ñee, waaye bu mu ñee kenn ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Gis nañ ndox mi, gis nañ saabu bi ak eau de javel bi yëpp gis nañ ko. Ñuy ñaan nga sax ci, ndax fekk nañ la ci, waaye dañ lay kon dañ lay dolli, waaye amuñu lenn loo xam ne ñu ngi la koy wax. Dong itam gis nañ leen ñoom ñëpp, kenn ku nekk dangaa set, ku tilim nekku si. Loolu nag sàmmonte naag lislaam, sàmmonte naag li tax commandant jóg di dox ci lii nii yombut. Commandant lii mu ñu defal nii, xanaa de mi ngi fi doog a am. Ca jotaay bi ñu ànd ak soxna Waala Mbàkke, soxna Mbeen Mbàkke, surtout sëñ Baara taxaw nii, alhamdulilah donc lañ war a wax. Soxna Fatima doog ñii ñëpp toog ànd ak ñun ci liggéey bi, commandant moo ko waral. Moustapha mii fu mu jëm day ànd ak ñun, kër docteur lay liggéeyee. Kon xam nga lii kon lu ñu ñor la, lu ñu yitteel la. Yitte jooju ñu ci am nag ba tax ñu jóg suñ tànk yi yëkkati ko jëm si ci yow ngir alxuraan. Ñu ngi ñaan alxuraan dimbali ñu ci ba mbas mi fii jot a dugg génn ba set wicc ca bañ a laal kenn. Nga ñu sàkku ci yow itam nga ñaaxal ñu yeneen sëñ daara yi nga xam ne jotee guñ fa. Lii ñu la indil itam dañ koo xeeb, buñ sañoon bu ñëwee camion la ñuy gaare fii di la yebbi, waaye lépp dina ñëw incha allah. Ndax commandant nii mu ko commencé nii, lu baax am tànk ginnaaw, faaw dana am ndimbal te dana am ñeneen ñu ko fi fekk si kudut moom. Ngeen ñaanal ko yéen ñëpp, soxna Mbène, soxna Waalo, yéen ñëpp ngeen ñaanal suñ commandant, Yàlla defal ñu jàmm, defal ko ko, defal ko.
Maam Gor Fall ba yéen yi nga xam ne yéen ko liggéeyal maam ju baax ji, mu def ko ba def ko yow dana ko njortam. Liggéey bi nag wax dëgg Yàlla dafa doon lu am solo, rawat na soxna Waalo mi nga xam ne yàgg nañ lool wax dëgg Yàlla fii ci koñ bi. Taxawaay bii mu taxawee ba ñëw fii nii daa ma sax ci moom, maanaam bëgg ñëpp, bëgg ñëpp jariñu, di dimbali ñëpp fu mu toll wax dëgg Yàlla ci xolam bu baax ak woyofam. Ànd ak suñ commandant mi nga xam ne bu ko neexoon mën naa tax fu mu toog woo ma te dama ko wuyu moom woyofam. Kon ñëw di ñu fekk si loolu rek ñun xam nañ day xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ànd ak ay kilifa yi, kenn ku nekk yéen mën ngaa toog fa nga toog woo ma, ma sol sama daal ñëw. Kon loolu seen woyof la. Kon dañuy ci sant, dañ leen ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yéen bi ngeen bëgg mu def ci loo xam ne dina ko suñu jot barke Seex Xaadim. Ah, li ngeen wax nag wax dëgg Yàlla ñun dañ sant bu baax a baax baax, nañu mën tàmbalee rek ci lañ xam ne mënuñoo bàyyi gone, ndax bu ñu bàyyee dañu ne ci mbedd yi taxawaalu, ñu wéy leen téye, waaye dañoo ànd ak ñoom ci set set boobu leen digal bu ñu toll ñu raxas ba ci ku tuur ndox sax di wax nag boo génnee dangay raxas. Ñu toogee ay fan yu néew daal benn wala fan dem raxas seen wana eau de javel mu set, eau de javel ne tey dañ sant Yàlla bu baax, benn wee moo desoon foog ñu indiwaat lii. Kon loolu ñun ñu ngi ci doon taxaw bu baax a baax a baax. Di ñaan nag fu mu toll nag dañu doon ñaan, waaye mbir àddina mbirum ñaar la, bii da ngay ñaan, bii da ngay saabu. Ndax wax ne benn saabu naa jël ci gileem sëñ amoon ne ko man de damaa wëkkil ci Yàlla, damay bàyyi sama gileem mu dem. Sëñ amoon ne ko demal nga yeew sa gileem ci wëkkil ci Yàlla. Boo diggee kon li ngeen digle am na solo trop, muy set bi. Yàlla ko njëkk a ndax dañu am na sax mu ñu doonte mën naa bay nekk bu dëgër, waaye lu wér la. Set moom daa bokk ci ngëm, ndax nit ki bala ngaa julli boo waree sang janaba da nga koy sang, boo waree laab da ngay laab, soo julli suñu moom nangu su julli, booy jàng alxuraan da nga war a laab. Te loolu na nga koy defee mooy raxas say loxo, raxas say tànk. Suñu moom bañu ko ba tudd yooyu sax ci alxuraan. Ñun ñi nga xam ne gëm bu ñu jëm julli, raxas leen seeni loxo, raxas leen seen tànk, raxas seen kanam. Kon ñu gis ne kon nit ki ndeke yooyam day am fu mu toll day tilim daal. Li ñaan li gars yi li ngeen di wax microbe da ci am, day tilim, day am tax a tax.
Moo tax boo jëmee suñu subhaanahu wa taala nag war koo jaamu, lépp dafa war a set. Kon loolu ci lañ ñoom ñu ngi ci doon taxaw bu baax a baax a baax, di leen sant bu leen ñëwee di ñu yokk naan leen yokk góorgóorlu leen ci ne di leen sant bu baax. Ndax ki la bëgg rek moo ànd day sangu, ki la bëgg mooy digal lu baax. Waaw, wàll boobu nga xam ne tamit toujours dañ ci waxtaan ak gone yi, Yàlla xam ne soo taamee seet na ma moo ma ci aw bala ñuy wàcc dañuy toog si biir waxtaan ñoom naan leen li man naan toujours li nga xam ne daal ñu ngi leen koy sant bu ñu ci saxee incha allah am nañ ci yaakaar ne jàng dina dem ba kii dañ koy dégg rek mooy yem ci daara ji, ku ci ñibbi sa kër it wàcc ñu toog sa kër. Man loolu laa leen digal toujours, nga xam ne duñ génn duñ dem fenn. Waaw, wàllu yalwaan it Yàlla dogal na ñoom ñi fi yalwaan sax bëriwul. Bu ñu te guddi duñ ko yalwaan moom dañ ñoom reer moom duñu yalwaan daal, ñoom kër ga la ñuy reer, ñu fi fanaan. Loolu ñu sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan taxawaay bi ngeen taxawee suñu boobu yëkkati leen bàgg leen foo xam ne kaw seen jot. Ñu koy ñëw du ma leen gone bala ñuy ñëw na ngeen wàcce kaamil ñaan leen. Ñu ngi doon jàng si ama dañoo xaw a sonn, du ma leen noppal leen. Kon da ngeen fekk ñu yëkkati kuréel, loolu tamit am na solo lool ngir def ko ngir jëm Sëñ Tuubaa, ndax ñun Sëñ Tuubaa lañ am. Lépp lu ko jëm si nit loolu lañ lay teeroo. Tey jii bu ñu amoon tey ay fu gën a taaru ba hôtel bu gën a taaru ci wala taax mu gën a taaru, foofu la ñuy teg, ndax kontaan nañ ci, xam ne seen daraja mën na ko. Waaye nag lii lañ tolloo, ñu ngi leen ñaanal baax la, di ñaan suñu borom gën leen a yokk, gën leen a dëgëral ba seen yéene àgg, seen jëf àgg boo xam ne sax ci seen xel ni àgg woon. Jëf yi rafet na trop, macha Allah.
Tur bi naka la?
ICP Mame Cheikh Ndaw di la présenter commandant bu police bu Guy Mbind ak collaborateur yi mu àndal ak bàjjanu gox yi ak sëñ bu baax bi muy kilifa nekk ci jumaa ji di ko xam àdduna. Ñu ñëwoon nag ci waxtaan ak yéen ci li ñuy tuddee Covid 19, muy feebar bi nga xam ni muy am mbas, ñu gën koy xamee ci loolu di dal askan wi. Moom nag commandant dafa ñëw, ñëwul pour ab policier boo xam ne dafa yor ak ceinture am di dóore, wante dafa leen indil sécurité, aar leen, indil leen ndimbal muy lu jëm ci yéen, wante ànd ak ay ndawi docteur ak bàjjenu gox yi tamit pour ñu waxtaan ak yéen ci seen wér-gi-yaram. Ndax loo gis rek ci nit bala mu koy man dafa wér ba pare, ku wérul dootal dara, boo sibir woon ndong doo lekk doo naan, waxuma la ak leneen. Moom moo tax ñu di leen sant di leen gërëm, ndax Ngoné Ndoye moom ñoom ñii ku ñu tànn rek xam nañ ne da nga koo yeeyoo, te ku ñu tànn it xam nañ ne ca la nga nekk jàmbaar nga ca. Kon de ñu di leen ñaax seen fii muy seen bërëb bi ngeen di jàngee, li nga xam ne moom moo leen mën a musal ci mbas mi, ngeen jàppoo ko, ngeen di ko def. Mooy nii mu demee mu selle nii bi ñu fi ñëwee, na nga continuer di ni selle. Ngeen di def it fu ngeen di toll ndox fee def leen ko, da ngeen di def ndox lu xaw a bari ak ndox ak saabu. Commandant indi na leen ndimbal yooyu, indi na leen ab ceeb, indi leen eau de javel. Na ngeen fexe nag ba fu ngeen toll ngeen di raxasu seen loxo yi. Raxasu bi nag néewuñ leen defe leen ko comme ni ngeen di jàppee que kii, foo leen di toll rek, bu ñu génnee bu ñu dikkee rek nañ raxasu, ndax feebar bi dafa sew. Mën ngaa génn léegi dikk buntu bi dong, bu ko feebar bi laal, bu ko laalee boo dikkee boo fi tegaatee sa loxo yow feebar bi dal na la. Moom moo tax bunt yi sax bala ngeen koy ubbi na ngeen raxasu ba pare, bu ko defee keneen soog ci kaw kii. Ngeen def li ñuy tuddee distanciation bi, ñuy sore, xam nga kii wuñu kenn ku si nekk digganteem ak morom ja, buñ ko mënee ne mot mètre. Loolu daal moom la ñu dikkoon doon leen ko wax, di leen ñaax, di leen yokk ngeen gën a góorgóorlu, gën a jàpp ci xale yi, ndax xale moo doon magum ëllëg, te xale dafa am ay droit. Donc kii commandant mi xam na ko, jàngale jàng ci la bokk, wér-gi-yaramam ci la bokk, wutal ko kayit ay kayit ci la bokk. Kon yooyu nag comme que yéen di leen Yàlla dimbale, yéen a ngi ci benn fànn bi mooy jàngale, te jàngalekat du nekk ci lépp ngay jàngale. Kon nag ñu di leen gën a ñaax rek, di leen gën a yokk, ngeen gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu ci gone yi, fexe ba li nga xam ne mooy mbas mi daal mooy ak cet, cet dong lañ soxla, ngeen fexe ba mu am ci xale yi.
Bàyyi laat commandant mi ngi nii, daf leen a indil. Man bi ma fi ñëwee dama leen a sensibiliser, bi ma leen waxee ni leen ngeen raxasoo ndox ak saabu ba set, day jël di wan leen ni ñuy raxasoo ba mu egg. Bi ma ñëwee dama leen a indil saabu, indil leen eau de javel. Yaakaar naa bi ma leen indilee saabu, indi leen eau de javel, indil leen këyit bi ni la taf ko. Bi ma la waxee na nga set it, dama laa boole eau de javel ak saabu ni la nay set, ndax dama laa jox ndimbal ba pare ni la nay set, ndax bu ma la nee nay set ba pare te joxuma la day metti. Moo tax ma jox la ni la xale yi nañuy raxas.
Yaakaar naa lii mus fi am, mi ngi fi soog a am ci commandant. Ma bëgg nag nga ñaanal ma ci barke Alxuraan bi, Yàlla yokkal ko garaatam bi. Te dafa commencé rek de, mais day dem, day dem. Kon nag nga ñaanal ko bu baax. Commandant, sant na la, gërëm nañ la ba fa kanam Yàlla, ndax suñ tuut tànk yi ku nu ko setalal rek moom lañ bëgg. Te ñun fu ñu toll ñoo ngi ñaax di sant maam Cheikh Ndaw, fu ñu toll ñoo ngi si terrain bi ñu nit di sensibiliser, di sant Tafa, di sant ñëpp, di sant soxna Waale mii.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, ci turu commandant mi ak ci turu Soxna Ngone mi, di leen jaajëfal, di leen tatagal, di leen siyaar bu baax ci jëf ji ngeen def. Rafetlu nañ ko lool lool lool, ndax ñun avant lii fekkoon na ñu daan jël suñuy matukaay, lu demee ni ci ay eau de javel ak lu mel ni saabu ak omo, yooyu moom yàgg nañ ko di jëfandikoo. Waaye bi lii xewee, Soxna Ngone Ndoye biñ ci bi ñëwee ñu waxtaan ci ne ma nag daanañ def ak set, waaye gën a yokk farlu gi. Ma ne ko waaw, loolu moom am na solo ba moo tax yëf yi ñun moom dañ ko jox yitte bu baax a baax a baax. Depuis boobu ba léegi maanaam lu ñu doon def dañ ko gën a yokk, eau de javel bi dañ ko gën a bàyyi xel, omo bi noonu, zab bi noonu, yëpp ni ñu koy bàyyi xel ngir xam ni feebar bi am na te nee nan ñàkk set moom mooy tax li muy gën a am doole, muy gën a développé. Te boobaak léegi nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gën a def suñu xel bu baax a baax. Ba ci gone yi dama leen ci sensibiliser, jaral na ma ma leen di utal ay masque ak yooyu. Ba ci man mi sax am na samay masque dama koo bàyyi nii ci néeg bi, ndax bu ma dee génn nii am na dama koy yoraale. Xam nga li mu nekk ci diggante bi man ak gone yi génn dimul, xëy na looloo tax loolu. Waaye ba ci ñoom ñi gone yi dañ leen di jox ay masque, ku ci yàqu la ñu utalaat masque. Loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñoom ñi lii moom yàgg nañ ko def, ñu leen ku ci dem wana boo dikkee da ngay raxasu saabu, laal eau de javel ak genre yooyu, loolu moom yàgg nañ ko def. Xëy na lii dafa ñëw nag dolli ko ci tax ñu gën a yokkaat yitte yi. Waaw, boo ma saan dikkee da nga naan benn parla bi lañ daan yor ñoom rek, waaye depuis loolu dañ leen di wax de leen di sore bàyyi tàncaloo bi, ndax loolu gënu ci. Te et puis yàgg nañu wax naan kuy sëqat wala ngay def dara, bu li xewtoon it sëqat protégé wu dafa am solo. Waaw, sëqat wala ngay tisoo protégé wu, bu dul loolu rek lislaam ci jëmam dafa fonk ak service. Waaw, ñun di jékkuwun ba corona am ñu doog a taxaw ci matuwaay. Xañ na corona dañ cee fekkoon. Gone yi dama leen ko wax, yàgg nañ ko dégg ci samay waxtaan ak ñoom. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, te suñu borom daal ñu fi jëleel balaa bi fi nekk muy corona, suñu borom yëkkati nu fi ci barkeb Alxuraan bi mu wax ci màgg weeru koor. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax.